Tàkk wet gu nekk daañu ko ko uppee. Mel na kon géopolitique bi foofee la tollu jamono jile ak yéenekaay gi di Sud Quotidien mi xëyandoo ko ñun ne ku jëkk politique geek mboolem wàlla yi leen di jàppale takkoo ci genn ko kuréel ñi di ko duppee collectif 25 candidats doon nañu ñi nga xamante ni daal lay daw ci seen xel ñi bëgg ko def feem gu yees du lenn lu dul ne kon jongante palum njiit réew yi la ñuy dëgmal fii ci Sénégal ñi daal di koy dumoyu, duñ ci def duñ ci dindi. Yéenekaay gi ne lu ni mel nag waxtaanee nañu ko ba noppi ci seen biir, xaaruñu lenn lu dul bis bu dagan ngir daal di koy jëfee. Ginnaaw ba ñu méttiloo wàllu ko fichier bi ak anam gi nga xamante ni moom la ñu koy doxalee, waaye tamit ñàkk xarañteef ci wàllu ko juróom-ñaari sage ci Conseil constitutionnel mooy sababu ñu taxawee tànk bu ni mel. Ak lum ci mën di doon nañu ko tàyyi. Mel na boroom xam-xam bi di Maurice Soudieck Dione nekk ci université bu diwaanu ko Ndar, loolee la leen di moytandikuloo, jàpp ni jekkul nag jaaduwul waxtu wi tembe ñi jëlëpp dogal ñoom ku jëkk politique yi di dumooyu jongantey palum njiit réew mi. Karim Wade ak yoon nag pënd ba mel na wureegul. Ci laas yéenekaay la ñu xëy jàng tey ne Karim Meïssa Wade nag buy teg tànkam ci réewum Sénégal, kaso moo nar a doon ab dëkkuwaayam ba faw. Aéroport international Blaise Diagne tamit ñàkk fa war a gàttandu jàttank ba mu dëgër sànni ko ci kaso bi jot nañu ndigal la. Karim Wade fu ñu ko seen ci bitim réew nañu ko teg loxo andi ko ci Sénégal. Sud Quotidien avocat yi koy layal nag xëy nañu ci derup Aly Ngouille Ndiaye mi dénk wàllu ko biir réew mi ne loolee kenn defu ko kudul moom ngir rekk sànni ko galgal ci wàllu ko politique. Donte ne moom day mbila gi Sadio la fakk Linguère ma ngay weddi ne amul benn yoon bu Sénégal sàkkoo ci Interpol mu teg loxo kii di Karim Wade. Lépp lu ay tuuma tegee ci kawam faxas na ko ba mu set wecc. Vox Populi ne ak lum ci man di doon toppin gi ci amin wulewul jëmale ci doomu Abdoulaye Wade ji dakkal guñ ko te Interpol nag dugg na ci xeex bi dox ci diggante Karim Wade ak nguuru ko Sénégal. Taxit ay avocat yu fekk baax ci Paris la France walbatiku ci Interpol di ko yemale ci wàllu ko liggéeyam ak la ka ci yoon may. Ñi jëlandoo journal bi di Enquête yéenekaay ak jongantey présidentielle yi ñu dëgmal ci réewum Sénégal, Khalifa Ababacar Sall ak lam-lame gi ci wàllu ko bokkam ba tey jile xel ma ngi cay gën di tey nag ni ay mbokki boppam ak ñi koy jàppale ci wàllu ko politique ñi ngay xaarandi ba tey kayit gi yoonal ak bokkam ci jongante yu ni mel. Donte Conseil constitutionnel liste bu mujj bi 20 fan ci weeru ko janvier gi la koy dal di siiwal, waaye nag ci Cour suprême la yëfi nar a tàggatémbe 3 fan ci weeru ko février ci la ñuy jublu ci dogal bu ñu jël ngir ba xam Khalifa Ababacar Sall kem càkkuteefu ko ñi ko doon layil dana mën a am la ñuy wax rabat d'arrêt am déet. Kon kay ak ëllëgam ci géopolitique yi nag moom maire bu Ndakaaru bi woon mi ngi gën di lëndëm. Njàng meeg njàngale mu kawe mi ci réewum Sénégal ci yéenekaay gi di Sud Quotidien ginnaaw gëstu bu yaatu bu mu ci amal jàpp ne kon njàngale mu kawe mi daal tabaxatut ay bopp wala bokk ñoo xamante ni leen mën nañoo am yaakaar ci ñoom ëllëg ngir ñi jëlee réew mi fi mu nekk ci jafe-jafe yóbbu ko ci wàllu ko yokkute. Yéenekaay gi ne xarañteef gi ak deltu gannaaw moo ci am, wàllu ko lajjiteef gi moom daanaka sax kenn mënu koo natt baa di ko xayma. Xayma baa ngi ci yéenekaay gi di Sud Quotidien atum 2018 ak ñi sàll wàllu ko kaaraange gi liggéey bu am solo bi ñu def jaare ko ci raxas ak xeex lépp lu di ñaawteef. Yéenekaay gi ne 7 ton ci wàllu ko sineebar teg nañ ko loxo, loolee mu soxal 270 doomu aadama yi doon yëngatu ci wàllu njënd meeg njaay mi ba ci jëfandikoo gi. Koppar yi yegg ci 232 million moo ca bàyyeekoo ci yooyu le loxoor. Sadio Mané ab nataalam ci stade yéenekaay mel ni ku doon daw ba faf fakkastalu toog di noppalu. Ñi nga ci wàllu ko tàggat yaram. Yéenekaay gi samp ci laaj ne ak coow le ne cobba ci wàllu ko Ballon d'Or africain bi, ana kii di Sadio Mané lan moo ko dese mu dal di ciy jote? Combat bi waa axlu lamb di xaar. Sunu lamb yéenekaay xëy na dégtali open press Balla Gaye numéro 2 ne dana daan ñaari yoon Modou Lo te keroog ngoonu 13 fan ci weeru ko janvier ci atum 2019. Bu fekkente ne wàllu ko xeex la nag, Balla Gaye numéro 2 ne dana ko defal bagage.
GDCS, ñëpp xam ko ci